Mamadou Kani Bey mooy maire ba dàqoon sàcc ya ba jàpp leen ba élection yi ñëwee tamit ànd ak Yewwi dafa daanaat jëlaat mairie bi. Ndekete sàcc yooyu ba ñu rawee mujj nañ leen localiser ba jàpp leen. Sàcc yi nag sa boppam ñoom ñoo ne dañuy dem ba ci dëkk ba ca Ndóolu Ndula avant ñuy dem kaso ñu may leen ñu gërëm waa dëkk ba ndax sa waay ba mu leen toppee mënoon leen tiire waaye dafa dem ba xam ne nag wax dëgg Yàlla faat bakkan jaralu ko. Ñaari sàcc yi ñoo ñëw tey di def témoignage ci kaaraange bi nga xam ne monsieur le maire de Ndoulo am na ko. Ñuy ñaanal maire bi mandaam yàgg fa te ñoom ne rëccu nañu sàcc yi ñu doon sàcc. Ñaari sàcc yi la Kani Bey daa dee jiital ñu seeti ñaari sàcc yi. Kaay leen. Jërëjëf, da ngeen ma jox seen kàddu ngir ma aaral leen seen kaaraange, leeral dëkk bi, jàppale nit ñi ci ordonnance bi, tabax ay projet, eggali ay projet. Ñaar ñii lu réer si tund gi ñoo ko def. Ñaar ñii, kenn ki dëkkandoo la fii ci dëkk yi, xaritu kii la. Lu fi musa réer ci ay nag ak jur ñoo ko toje. Ay ponkulum sàcc ngi nii. Ñoom nag dañ ne balaa ñuy dem gendarmerie danañu jaar ci askan bi wax leen seen fidélité, maanaam dañu bëgg yow wax ne ñoom tuub nañu, gërëm ma ci liñ wax. Tara sàcc ay ca demal.
Salaamaaleykum. Ñu ngi jégalu waa Ndula yëpp.
Teel micro bi ci kaw.
Ñu ngi jégalu waa Ndula yëpp. Ñun nag du ñu nëbb suñu bopp quoi, parce que ay sàcc lañ.
Mënatu leen ko.
Waaw, parce que yàgg nañ sàcc dëkk bu ne, mais lu ñu daj ci dëkk bii nii non ñu ngi koy door a daj fii nii. Parce que ku am maire bu mel nii, wax dëgg Yàlla da nga ko war a jàpp.
Jaay ñi mérité wuñu ay tàccu.
Parce que kii bu nit ñi nekkee di nelaw, moom nelawul, chaque guddi day rond. Mais nag ñun dañ ñu nax parce que dañu ne monsieur le maire dafa dem voyager, ñu jaar fi ñëw di sàcc.
Boobu ay plan la.
Mu ñëw jàppañu. Mais ñu ngi jégalu monsieur le maire. Dañ ne woon nag balaa ñu dem gendarmerie il faut ñu ñëw jégalu la, waxaale askan wi tamit ñu gën la jàpp.
Ñaata nag nga fi sàcc gum?
Man moom li ma fi jot a sàcc si nag moom bëri na trop, macha Allah. Waaw, ëpp na ay 300 et quelque.
Di nga ko indiwaat yëpp? Di nga ko def.
Ay xar Lépp incha Allahu rabbi dinaa leen ko rembourser.
Tool yi nga sàcc, fi nga sàcc tool yooyu ren yaa leen di bayal.
Waaw, tool yi ma duggal sàcc foofu noonu yëpp man dinaa ñëw bayal leen incha Allahu rabbi.
Waaw, boo ko talee ay ca yow.
Waaw, asalaamaaleykum waa Ndula. Maa ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax nag, di xamal ne nag yi fi masoon a réer yëpp man la.
Ak nga sàcc.
Waaw, man yàgg naa sàcc moom. Dëkk bi moom sàcc naa fi ay nag bu baax a baax a baax. Waaw, mais maa ngi jégalu nag, maa ngi jégalu waa dëkk bi. Bu soobee Yàlla maire Ndula bii doon na maire boo xam ne exemplaire la, te bu soobee Yàlla dinaa topp si ginnaawam liggéey ba dee delloo lépp lu mu masoon jël si ay nag dinañ ko delloowaat. Waaw, pour mu jégal ñu ko nag.
Xam nga mënoon naa leen dàq ji, dama leen dàq ji ba tiim leen ngeen tasaaroo, mënoon naa leen tiire.
Waaw, man kay gis naa nga yor fetal bi, moom laay wax sama waa ji sax, ma ne ko nañ oytu parce que dañuy tiire. Mais ni ñu jàppee noonu, man sama wàllu bopp moo tax ma ne sama waa ji loolu la wax, mu ne ma kii xanaa dafa def armée, parce que affaire bi jaaxal nañu quoi, ñun yàgg nañ sàcc, kenn mësul
Lu ne ci poos yi ñëwal goon kani, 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 lu ne ci poos yi ñëwal eh goon kani, lu ne ci poos yi ñëwal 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 eh.
Muhammadu Rasul.